Amul jot xuloog nit. Le président met l'État au-dessus de tout. Fu mu toll nii, jël na décision ferme. Gis nga liñ ko doon wax, li Sonko doon wax ak ay lu ko neex ak ma ama courage politique ak dugg na fii, génn na fii, lu ko neex mu wax ko. Loolu dootul am de, loolu c'est fini.
Décision ferme bi mooy lan?
Loolu jeex na. Mooy billaay wallaay, bés bu ko waxatee dina gis lu ko ci fekk. Bés bu toogatee ci mbooloo tuuti doole président, wax ko lu ko neex, wax ko loo xam ne day nduroog saaga wala leneen, loolu Sénégal dina ko ci fekk bu soobee Yàlla. Loolu lu leer laa leen wax. Ak leneen ak leneen la loo xam ne rek tante na ko, yéen xamu leen ko.
Mooy lan?
Tante, gis nga le meeting là, loolu man maa la koy wax personnellement.
Terra meeting bi.
Le terra meeting là, c'est le meeting des terriers. Dinaa ci bind benn article, mais damaa toogagul. Le terra meeting, c'est le meeting des terriers. Le meeting des terriers mooy jënoo jël ay nit ñu bon yoo xam ne dañ leen a bëggoon glisser, ñu dugg Dakar, ñu làq leen ay bërëb. Ba pare dem fi dëgg gi déguerpissement yi ngay gis nii, lu garaaw moo làqatu ci ginnaaw déguerpissement yi.
Ah bon?
Parce que tey boo nee déguerpir naa, da ngay naan am na marchand ambulant yoo xam ne xëy na dañ doon fanaan seen place, amatuñu fu ñu fanaan, dañuy dem fanaan ci ruq-ruqaan yi. Naan marchand ambulant yi, boo rombee ay nit ñu fanaan ci ruq-ruqaan yi, nga yaakaar ne ay marchand ambulant yi ñu déguerpir, c'est faux. Fekk ay nit ñoo xam ne dañoo jóge ci biti ñëw dugg Sénégal, làqatu Dakar fii, jàpp ne ñun xamuñu loolu. Loolu xam nañ ko.
Bougane, li ngay wax ni garaaw na di.
Lu garaaw laa lay wax, nee naa la le terra meeting, c'est le meeting des terriers. Man dinaa ci bind benn article, incha Allah.
Loolu ban objectif, ban jubluwaay la ci?
Lu garaaw la pour ne ban jubluwaay lu dul xeex, déstabiliser état bi, taxaw victimiser wu nit ñi, jóg commencé waat gasta gasak lu kenn xamul. Mais ñu ngi leen di xaar de pied ferme. Nañu yëngu rek.
Da nga jàpp ne loolu mooy plan wu Ousmane Sonko?
Loolu moom mooy le plan du terra meeting. Terra meeting bi ay caaxaan lu fa Ousmane Sonko wax, bu ko defoon vocal sax gars yi dégg ko. Ay caaxaan la wax foofu noonu.
Kon dafa am ay nit ñu jaaree ci terra meeting bi dugg Dakar.
Ay am na nit ñu bari ñu dugal Dakar ci terra meeting.
Yan xeetu nit la?
Ay nit ñu baaxul. Ay nit ñu baaxul. Ay nit ñu baaxul laa la wax de, yoo xam ne xam nañu lu dem ci ngannaay ci lépp. Ci terra meeting bi dugg nañ ci dëkk bi. Man maa la ko wax, barki Yàlla ak yonent bi.
Loolu force de sécurité yi xam nañ ko.
Woo waa yow, Sénégal ngay waxal.
Parce que yow déguerpissement bi nga wax, ministre de l'Intérieur moo ko doon def.
Wala déggoo li ma la wax, déguerpissement boobu noonu. Du ay caaxaan. Lu ne ngi ci.
Déguerpissement yi kon ci plan bi la bokk nga bëgg a wax.
Déguerpissement boobu ngay gis, lu dul merloo marchand ambulant yi ba pare jaxase nit ñi. Bu ko defee ni naan nit ñi amuñu fu nu fanaan, dem nañ fii, dugg na fii, génn na fii, li ñu dajale ci ay nit andi ko fii.
Mais Bougar nag, lu jëm ci déguerpissement yi moom mun naa ko seede, ministre de l'Intérieur avant moom ministre.
Ey, asalaamaaleykum sama gars yi. Gars yi, like leen vidéo bi, like leen ko. Gars yi, déglu ngeen li nga xam ne Bougar Diouf moom la wax. Kii nag, kii maanaam moom mii ci Diomaye président la bokk. Maanaam Diomaye président bu Mimi Touré nag ci la bokk, ci la bokk, ci Diomaye président bu Mimi Touré, ci boobu la bokk. Te maanaam ñoom depuis nguur Sonko ak Diomaye falu ba léegi, maanaam position bi mas di taxawee ci ay déclaration mooy toujours mu ngi xool nu muy xàjjalee Sonko ak Diomaye. Moom mosu koo nëbbu, dafa mas a taxaw foofu, mooy Sonko moom dafa war a sori Diomaye ak lu mën a xew. Foofu la mas a taxaw de, te mu ngi ci coalition bi. Te xam ngeen coalition bi 2024 la sosu, mais lu ko jiitu laaj leen ma fu mu nekkoon. Mu ngi woon ci kulunaa yi, mu ngi woon ci kulunaa yi. Tey jamono neex mu ñëw ci seen biir ba pare bëgg leen a tàqale. Mais loolu yëpp bu amee dafa am lu ko waral. Gis nga cuuj yi di lapp-lappi, saa yu ñu amee yenn fit yi dafa am lu leen ko may, mooy dañoo am espoir, dañoo am yaakaar ne combat bi ñuy xeex dinañ ci am ndam. Moo tax ñuy def yii ñuy def. Mais lan moo leen may yaakaar boobu ci doxin wala? Mais sax bu ma rombee loolu tuuti, déglu ngeen ko ay révélation yu garaaw yu doy waar yi nga xam ne moom la wax. Te li ci gën a doy waar, gën cee doy waar, mooy amu ci lenn lu muy wax loo xam ne rek dafay teg ay firnde sur la table. Gis ngeen ko mu ne terrain meeting bi amoon, dañ ko organiser woon uniquement pour mën dugal ay nit ci biir dëkk bi, Bu ko defee ñu déguerpir nit ñi, daal di jël nit ñooñu di leen fanaanloo ci mbedd yi pour am lu ñuy waajal, parce que nee na ñooñu dañoo am xam-xam ci wàllu arme. Maanaam ci réew mu normal nit taxaw fa wax fa wax ju mel nii quoi, wax fa wax ju mel nii, après dara du xew. Te gis ngeen ko fan yee passé, am na ay révélation yu doy waar yu mu fi mel, yu mu fi defoon yu mel nii. Biñ ko fi woowee ba jàppoon ko, dóor ko mandat dépôt, après quelques jours lañ ko fa téye, bàyyi nañ ko mu génn. Mu ngi nii di waxaat ay wax yu doy waar. Te lii nii même buñ ko ci woowaatee téyewaat ko ci dañ koy téye benn 15 jours, une semaine, après ñu ne may nañ ko waat liberté provisoire encore, mu demaat yoonam di waxaat lam doon wax. Lii mooy changement, lii mooy rupture, lii mooy xawma jub-jubal jubanti. Man fi mu toll nii, man seen xeetu moo yooyu man daf may déranger quoi. Man instant bii su ma waxee ñenn ñi jóge fii di wax ay waxu Balla Pouye, ay waxu dof yoo xamante ne ni sama waa ji wax leen wax ji. Fii benn changement moo fi amul, dara dara moo fi changé wul dara. Gis ngeen kii li muy wax, est-ce que déglu ngeen bu baax wax yu garaaw yu yéeme yi muy wax, wax yu doy waar yi muy wax? Ban assurance la am ak ban fit la am ba war a mën a taxaw di def révélation yi? Te pourtant li muy wax buñ ko woowee du indi preuve de. Léegi nit nan la léegi nag ñun bu dee ñi ci réew mu sérieux lañ nekk, nit lu bu waxee lu mel nii dafa war a indi ay preuve, parce que li muy wax dafa concerner suñu sécurité ñun ñëpp. Ñun ñëpp, képp ku yeewoo ci réew mi, moo xam nga far ak Sonko, nga far ak Ibou Ndafa, nga far ak keneen a siyam, koo manti àndal, li muy wax nii dafa concerner sa sécurité, parce que daf ne gars yi dañoo organiser affaire bi pour mën fi dugal ay nit yoo xam ne dañoo am xam-xam ci wàllu arme. Yaa ngi dégg? Te li leen fi dugal mooy déstabiliser pays bi. Saa waay, loolu boo ko waxee da ñuy tegal lu leer ci suñu table nag, mais du ko def de, dara du ko teg suñuy loxo. Te xoolal, dañ koy woo nii bëlëf bëlëfal pour gaañ yëg ne waaw, li mu waxoon convoqué nañ ko ci mandat dépôt, 2 jours liberté provisoire, après mu dem yoonam di waxaat li mu doon wax. Ban sens la am? Jarul sax ngeen koy woo, parce que da ngeen koy woo, ngeen koy bàyyiwaat. C'est ça quoi. Léegi nag da ngay nekk parti présidentiel léegi am protection bu doy di wax lu la neex, nga nekk opposition am protection bu doy di wax lu la neex, parce que xamala moo tax justice bi mooy commencé di ridiculiser boppam. Ridiculiser boppam weesuwul mooy ñoom ñoo lay convoqué, jàpp la ci mbir ba pare, ñoom ñooy xëyaat suba ne la defoo dara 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 ci ay quelques jours, te ñëpp gis li nga def nag. Yow yaay def lu ne weng, ñu jàpp la, tëj la une semaine, bàyyi la nga dem sa yoon. Yii la ñuy def, maanaam jàpp la 2 jours bàyyi, jàpp kee 2 jours bàyyi. Léegi dañoo dem ba xam ne carrément luñ mënti wax mbaa ñu def ko, buñ demee foofu duñ fa yàgg. Te am na ay doomu baadoola yu fa nekk yoo xam ne ñu ngi fa def ay 5 ans ki 6 ans, ba léegi seen dossier kenn xoolu ko, xamuñu sax luñ def ñoom. Ñu bàyyi leen foofu, ay politiciens di dugg di génn nii comme ku dem marché di ñëw.
Dégg ngeen yuuxu bu ke waa loobu moom jaara yuuxu keroog mooy wàllu leen mu balaa musiba di am. Yéen ñi may déglu nii, ñu leen doon ay mukalaf, ñu ne leen dem leen ngeen def seen examen wala dem leen sax ngeen lire seen benn livre, ngeen di ko lire, mboot yi di ngooxee ngooxee nii. Fi ma nekk nii, est-ce que mënoon naa jël saabu di ko raxasoo, man di raxasoo saabu fii ak kii?
Du jeex de, barke borom Touba Mbàkke.
Bu ñu dee wax ne un peuple n'a que les dirigeants qu'il mérite, ak ay dëgg.
Nga waxtaan ak sa njegenaay te nga bàyyi li ngay gémee. Buñ la ko waxee nga yaakaar ne si ni leneen moo tax ñun bëgg donga ñu sonal.
Allahu akbar.
Xaaral ma naan meew mu sedd ci loolu.
C'est compliqué, mais duñ ko seetaan.
Damay changer waxin, changer doxin.
Fàttali ko ne amoon nañ fa président boo xamante ne ci Mali, manifestant yi dañ ko dem fekk ji ci bureau, ñuus ko ba muy xool benn place, ñu bàyyi ko mu dem. Ah, wàcc na. Bu keneen ñëwaat ak ñu defaat noonu, bu yàggee kuy ñëw di nga xam ne lii daloon na fi Yaya Sanogo.
Du jeex de, barke borom Touba Mbàkke.
Lii dal na fi Ibrahim Boubacar Keïta, dal na fi Amadou Toumani Touré. Kon naa ne cocc bu fekkee ne bëgg naa liggéey. Seen peuple yi ñoo leen mayul ñu yab leen ba lu leen neex ñu def leen ko.
Ma koy bloqué. Wax déedéet.
Moo ko tey, moo ko tey, waaw.
Te Sénégal bu commencé woon di def noonu, foog naa ne léegi mu commencé.
Incha Allahu rabbi, dañuy xaañ xaañaat, xëpp ci bomb gëm rek dóor, amul xalaat.
Wax ji kay def koo waxut, waxu ko, mais nit ñi xam nañ ko.
Waaye dinaa.
Sénégalais yi bu ñu jàppee ne que ñu ngi leen di diriger en tant que réew, dañoo xamul lu ñu leen di def wala taxaw ñu seetlu.
Waaw, dama koy bloqué. Wax déedéet. Moo ko tey, moo ko tey, waaw.
Du jeex de, barke borom Touba Mbacke.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray na néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax mën la biirun baaroon sosas xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi fa boog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.